عني نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla suñu Borom defal ñu jàmm ak xéewal ci liggéey, ci liggéeyal Seexul Xadim bi nga xam ni dañ ko sémbu, fas yéene koo doxal. Ñi ngi ñaan am ci ngërëmul Seexul Xadim. Dañuy ñëwoon fii ci waañu nag, fas yéene introsé sëñ bi. Sëñ bi, ñoo ngi leen di ziar.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, jëwriñ.
Naka yi tey, mbaa yéen a ngi am jàmm?
Ñu ngi sant Serigne Saliou.
Yow yaay jëwriñu waañ wi?
Waaw, ñu jëwriñu waañ wi.
Waaw, dañ la doon laaj sa tur ak sa sant ak nu ngeen taxawee liggéey bi fii ci waañ wi.
Waaw, ñu ginnaaw jërëjëfate Serigne Saliou, jërëjëfate Serigne Saliou. Sungu sang ba ci Daaru Njaay, Yàlla fi yàgg loolu te ànd ko wér. Ñoo ngi nuyu mbokki jooy di ak mbokki talibé yi ak yéen ñi safoo télé bu mag bi Dieng Saala TV. Waa Dieng Saala TV yëpp ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, macha Allah. Waa man maag ba Serigne Bassirou Ndiaye lañ may wax, nekk fii ci Goyel Global Business, di fi daan suñ doole, di fi liggéey. Ñu doon ay ndaw ak ay mag yu takku di liggéey Serigne Touba, ànd taxaw safar ko mel nii. Te safar gi yaakaar naa ren la suñ cinquième édition, 5 at ci ren. Kon ñoo ngi nga xam te ñi ngi ànd ak ñoom liggéey bi, muy suñu yëwriñ yi nga xam ne comme Sidi Diop ak ña ci aju, ay Baye Diouf ak ñeen ak ñeen ñoo xamante ni ñëpp ngi jàpp ci liggéey bi. Waañ mi nag tàng na loolu, métti na. Waaw, waañ mi nag ñu ngi ko programme ci programme bu anam bu wér, ndax yàgg nañ ko waajal, yàgg nañ ko waxtaanee, chaque jour ñu ngi koy waajal. Waaw, waañ bi daal ñu ngi ci moom.
Sëñ bi, xanaa liggéey bi de, bi ngeen koy sémbu, liggéey bi de kawe woon na seen njort lool, ndax waañ ñun niñ ko fekkee nii dafa yéeme lool.
Waaw, doy na waar lool, ndax waañ bi ñun it waa programme bi moom doy na waar, mais mbir Sëriñ Tuubaa moom chaque jour noonu lay doxee. Ndax yëf yi bañ koy démarré, yaakaar naa ne ginaar ci lañ dem, dem nañ nag ba tër ay nag. D'accord, loolu tawfeex la. Waañ ma dem na bopp ñu loxo, ndax yaakaar naa ne ku taal 15 mën ak ak ñaari mën a soos, yaakaar naa ne loolu moom du ay caaxaan. Te loolu lu ko togg du caaxaan. Mais nag soxna yi jàpp nañ ci bu baax, jëriñ yi nga xam te ñoo sol t-shirt yi bokk ci liggéey bi. Képp ku gis mu sol t-shirt xam ne ci liggéey bi la bokk. Am na mag ñoo xam ne soluñu t-shirt, mais ci liggéey bi lañ bokk. Ànd nañu ñun waañ mi tàng na lool, métti na, ndax 15 mën ak ak ñaari mën a soos moom caaxaan togg ko ak nawet bi ñu nekk nii. Mais nag ñu ci góorgóorlu bu baax a baax, macha Allah.
Maanaam li ngeen wàcce ci ay gàtt fii ak ay nag, lim bi suñ mënoon a xam nu mu toll. Loolu tamit dina yombalal liggéey bi.
Waaw, gàtt yi nag moom fexe nañ ba am ñaari nag, incha Allah, fexe nañ ba am ñaari nag. Te nag yi moom macha Allah doon nag yoo xamante ni tax am na jëmm lool, ndax 15 mën ak juróom moom du ay nag yi ndaw koy togg. Jël nañu xaalis bu takku, ndax jëriñ nag gars yi nag jàmbaar nañ, ndax ñoo joxe addiyee ji nga xamante ni moom lañ mën a amee ay gàtt ba mën a taxawal bis bii. Ndax togg yi benn nag sant dong lañ ci jubli, sant Serigne Touba dong dong dong, amuñu ci benn mbégte, amuñu ci lenn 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 lu dul sant Serigne Touba kese, moom lañ ci jublu. Waañ mi nag métti na, waaw, tawfeex na, gars yi jàpp nañ ci gàtt yi, jàpp nañ ci togg yi, jàpp nañ ci lépp, rawat na soxna yi nag, macha Allah.
Sëñ bi, xanaa naaj wi de ak ni mu tàngee nii, buñ koy misaal, dañ koy misaal ci la borom bis bi waxoon ne xaratu yow ma sabti sàmmi li xidmatil muxtaari fii sahri safar.
Macha Allah.
Loolu lu mu leen di indil ak naaj wi ñu nekk nii tey?
Waaw, mbégte Serigne Touba rek, safar gi moom mbégte la. Sant Serigne Touba dong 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 dañuy def ci liggéey. Ndax ñun moom amuñu tàngoor, amuñu sedd, amuñu lenn loo xamante ni danañ ko jëm ci suñ jëmm ji te Serigne Touba soxla ko ñu koy denc. Amul. Du tàngoor, du sedd, du xaalis. Lépp lu ñu am ci Serigne Touba soxla ko dañ koy joxe jëm Serigne Touba, ñun waa Goyel Global Business gi yëpp. Waaw, ñu ngi sant nag baax a baax suñu jëwriñ yi nga xamante ni moo yor place mi, suñu Amsa Diop ak Youssou Diop ak ñenn ñi nga xamante ñu ngi ci biir place bi yëpp, ànd ak ñun, ñu ànd ak ñoom liggéey bi di tedd di tedd nge, macha Allah.
Léegi lan ngay wax waa waañ wi ak ñi nga nekkandaloon ci waañ wi ak ñi nga xamante ni si ni nekkoon nañ fi, Yàlla dogal ñu dem réew ma, ak ñeneen ñi bëggoon a ñëw tamit te mënuñoo ñëw, yan kàddu nga leen di jox?
Waa, sant ak gërëm rek, ndax waañ mi métti na, mais ku mel ni am sa géy mii ñu ngi ko sant bu baax a baax a baax, ndax jàpp na liggéey bi te mooy suñu jëwriñ. Ku mel ni sëñ Fallou Seck, maam Cheikh ak sëñ Laat ak sëñ Aada, ñëpp gaa yi ngi taxaw nii, ngi ñoo ay jëpp ay jëwriñ lañ. Te waañ bi li muy métti métti métti, kenn ku ci daw wala ku yox yox amut, ndax kenn ku ne poste ba la teg yaa ngi koy gérer normal, yaa ngi ànd ak liggéey bi. Sëñ Fallou Seck bi sànq manqué dañ na ko yow sëñ Mountakha gis na la, ndax moom dafa boole waañ beeg critère beeg lépp di ci ànd ci dox, ndax xale yi wàcc nañ fi ay kaamil yu takku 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 takku, ay kuréel xasida ñëw fi jàng fi ay xasida, te moom moo taxaw loolu, jox leen ay xéewal, jox leen ay berne, topp gan yooyu ba macha Allah, te teewul yàqu dara ci liggéeyam moo waañ bi. Kon ñi ngi sant ñëpp, am sa géey ñu ko sant, sant bu baax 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 képp koo xam ne yaa ngi ci waañ bi. Man daa sant ak gërëm yéen ñi nga xam ne nekk ci bitim réew ak ñi nga xam ne bëggoon nañ ko fekk te fekkiwuñ ko, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Addiya ji ñëw na, liggéey bi niñ ko bëggee defe nañ ko lu foo ko suñ jort, macha Allah.
Léegi lan ngay wax suñu seen bi di Dieng Saala TV nga xam ne dafa ñëw ci màggal gi ngir di sàkkuwaat ay ñaan bu baax a baax a baax, ngeen ñaanal ñu ba fi ñu nekk ren bu déwénee mu gën a kawe suñu njort?
Waaw, Dieng Saala TV moom maa ngi sant Serigne Touba di ko ñaanal bu baax a baax, ndax Cheikh Balla Fally Dieng mi ngi ko dëppee, kooku kenn la ci yoonu Serigne Touba, ndax màggal Touba gi moo ko njëkkee, moo njëkkee rende ginaar ba ko Serigne Touba wootee, moo njëkkee rende ginaar mooy Serigne Balla Fally Dieng. Kon Dieng Saala TV bi ñu ko tuddee Serigne Balla Fally Dieng moom yaakaar naa ne loolu moom ñaanal la boppam.
Ndax site bi moom taar fakàlla dana jëm ca kaw ca kanam, macha Allah. Yàlla dem ba am ay seen ay seen am ay télé télé, am ay télévision, ñëpp di ko fii. Kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci àdduna di nekk ci àdduna gi yëpp di site li nekk ci YouTube bi, ñoo ngi leen di ñaan ngeen fexe di dugg ci Dieng Saala TV, di fi abonné, di partagé, di bës cloche nag. Macha Allah, ñu ngi kontaan di jaajëfal ñëpp. Dieng Saala TV daal ca kaw ca kanam, macha Allah.
Waa kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñun ñoo ko gisandoo. Li sëñ bi doon wax naan xarajtu yow ma sappi samini xidmatil muxtaari fi sahri safar, bayit woowu bu ko indiwaatee day méngoo ak tey jii. Weneen bayit yi jees tuuba li abdil muridin saadixin law xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Ku teew ci bis bi tey di nga xam ne loolu noonu am na, ndax bu dee tuuba li abdil muridin saadixin law moo lim ci wax, buñ xoolee ak fi ñu toll nii rek daanaka ñu tënk ko day yomb. Bu dee hubbin gi muy bëgg gi ñu war a bëgg, ñun bëgg nañ ba mu jeex. Bu dee xidma gi tamit gis nga ci waar yi ñu fekk ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni si ni mi ngi ci biir dëkk bi, dañuy jéem a doxal ba ci kanam. Comme dañuy soog a egg si nii ci bis bi nag, xaaral ñu xool waa ahlu café gi. Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon rek, ku ñëw ci waañ wi faw nga dem ci ahlu café bi. Ahlu café bi nag fekk nañ fi suñ jëwrin di Modou. Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Baye moom ñooy delloo ziar baax a baax.
Nan ngeen taxawoo bis bi ak nan ngeen gisee bis bi ak bis bi bi ngeen koy commencé, mbaa bis bi méttiwul woon ci yéen ak fan la bis bi egg si ba heure bi?
Loolu de moom dañ ci sant rek ak cant la, ndax bañ koy commencé wax dëgg Yàlla moom mel toon nii, te ak njëlbeen moom ku ne xam na ko, moom daanaka du rëy, waaye nag mbirum siñ moom moo amul tànk ginnaaw, tànkam la am. Ndax boo xoolee biñ ko commencé ba daaw ci heure bii ni mel ren melu ko woon daaw, ren la gën a bëri mbooloo, ren la ëpp. Waaw, ba ci wàllum café gi tamit lañ daan segg dañ koo yokk, mbana yi lañ daan taal dañ ko yokk, kon lu ak yokkute la. Waaw, di sant mbooloo mi, di sant ñëpp, di sant jëwriñu café gi nag muy suñu Cheikh Sall mi mooy jëwriñu café gi, moom moo yor wàllu café gi, ma ne ko ci jàppale.
Xanaa sëñ Modou, xanaa buñ xoolee bis bi, dayo bi bis bi am ren ak buñ xoolee dayo bi bis bi am daaw, xanaa ñaari diggante yi de war naa wuute lool fi ñu toll nii.
Waaw, am na différence lool, am na différence. Mooy li ma la wax léegi rek, boo xoolee daaw ak ren, ren wax dëgg Yàlla la ëpp lañ defoon daaw, ren dañ ko yokk, ndax mbirum Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànkam la am. Lañ defoon daaw dañ ko yokk, ni mu meloon daaw dafa gën a yokk, mbooloo mi fi teew ren mu ëpp mu fi teew daaw, kon ak yokkute am na ci. Waaw.
Suñ seen bu bees bi di Dieng Saala TV, ñu duppee ko sëñ Balla Fally Dieng, lan nga leen di wax te nga gën ñoo yokkaat ay ñaan bu baax comme yéenay ahlu café Touba?
Waaw, seen bi de moom xam naa di leen ñaanal rek ba fi ñu bëgg mu àgg fa, mu àgg fa kawe seen jor ci barke borom kooku ñu tuddee tur bi muy sëñ Balla Fally Dieng. Di leen ñaanal rek sama borom defal ay xéwal ba ñu yokk ba bu wax di démb bi teewee mu passé fi mu nekk nii. Di ko ñaanal bépp site internet rek boo xam ne yaa ngi ci liggéey sëñ bi daal ak yokkute ca kaw ca kanam rek lañ ñaanal.
Waaw, baax na. Kon sëñ Modou, jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm, di kontaan ci bis bi ak fi ñu leen fekk. Ku ne Touba moom ne Café Touba. Ñu ngi leen di santaat di leen gërëmaat bu baax a baax a baax ak ni liggéey bi doxee. Waaw, baax na mbokki Dieng Saala, kon ñu ngi leen di nuyu di leen siyaaraat bu baax comme niñ leen ko waxee sànq. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal, mbokki Touba, mbokki Dakar, mbokki àdduna bi yëpp. Comme niñ leen ko doon waxee rek, ñëw nañ fii ci waañ wi. Jëwriñu waañ wi mi ngi nii di soxna si di soxna Fan Ndiaye. Soxna Fan Ndiaye, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay bu baax, di leen delloo ziar bi.
Yal nañ Yàlla suñ borom boole bis bi ñu nekk nii ak liggéey bi ñu nekk nii. Mais soxna Fan Ndiaye, waañ wi de moom xanaa yéeme na lool ren.
Waañ moom yéeme na moom, macha Allah moom, ndax mu ngi nii waa Bango ñoo xewle tey, safar gi dara manqué wut. Waaw, ñu jël waañ bi yëpp nag teg ko ci sama loxo, ma ànd ak sama délégation bii ñu togg ko ba mu baax, macha Allah moom. Waaw, ndax kontaan naa torop ci bés bi.
Bis bi de ku ne xam na ni ni mel ren ji moom ak ni mel daaw moom yéeme na lool. Daaw niñ ko fekkee yéeme woon na lool, mais ren moom niñ ko fekkee gën naa yéeme. Dëgg-dëgg bis bi mooy lan ak ni ngeen sonnee ci bis bi ak jaayante gi ngeen jaayante bis bi?
Dëgg la moom, ndax bés bi moom at mu jot rek day gën a yokk ca kaw ca kanam. Daaw yéeme woon na te ren tamit moo raw, te déwén it incha Allah ci lay gën a yokk, mbooloo mi gën a yokk ca kaw sa kanam rek.
Lan ngay wax sa mbokki soxna yi nga xamante ni si ni bëggoon nañoo ñëw te mënuñoo ñëw, ak ñi nga xam ne ñi ngi ci liggéey bi ak fi naaju toll nii, lan nga leen di wax?
Waaw, ñi nekk ci liggéey bi moom maa leen di sant di leen gërëm, ndax ku ma ci woo fëgg la sa buntu ne la jógal nga jóg ñëw ànd ak man ci waañ bi, te mënoon nañ maa xeeb waaye defuñu ko. Ñi ñëwut tamit maa ngi leen di kii te xam ne nag empêchement tamit du mën a ñàkk, loolu rek moo tax. Waaw.
Comme instant bi dañoo toll ci ay dënaleeg yooyu. Léegi yow ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal, yal nañ Yàlla suñu borom defal ñu gën koo fekkee at yu baree baree bare.
Amin amin amin, kenn bañ a manqué, kenn bañ a manqué. Di ñaan nag ñu fekkee ko ay ati ati at te kenn bañ a manqué. Lu ñu mën ren rek yal nañ mën lu ko ëpp déwén ci darajay borom bés bii sëñ Touba.
Amin, jërëjëf. Kon soxna Fandiaye ngi noonu, moom mooy jëwriñu waañ wi. Gis nga ni mu doxalee liggéey bi ak waa waañ wi.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi nii nag. Abonné leen, Bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.